Ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saasi, fépp foo nekk ci réew mi, bitim réew.
Waxuma la sax yi arab yi, waaye mën naa cee wax menn réew moo xam ne muy Filistin, fa nga xam ne fa la Masjidul Aqsa nekk, fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane woon jëm ci boromam. Foofee ay noona ko wër kapp, aw ay néew joole dëkku fa. Noonu yooyu bëgg leen a génne foofu, di leen buntu xasaal ci wet gu ne, di rey, di jàpp, loo ko soob mu def ko, ndax ëpp gëm leen, ëpp la ëpp doole. Loolu kon lu néew néew doole lii jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu kem kàttan. Ginnaaw moom ku gis loo xam ne gënut, boo ko mënee faj da nga koy faj fa saasa, boo ko mënut a faj nga wax la la ci naqari lépp. Boo mënut a wax nga am naqaru xol wóor a wóoru.
Ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saasi, fépp foo nekk ci réew mi, bitim réew.